Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar, di leen fàttali ne yéen a ngi ci Xuratul Ayni. Xuratul Ayni nag, keroog fi ñu tolloon mooy ci wàllum ni ñuy yenoo am néew ak ni ñu koy yóbboo ba àgg ci yi nga xam ne ku ko buñ ko defalee dees ko mbugal. Ñu tolloon ci ni ñuy suulee. Te nag ñi ngi war a wax ni ñuy suulee ak bu ñu ko suulee ba noppi, ak yi ñu sib ku ko fa def, yi nga xam ne bañ nañ ku ko def, ak yi ñu bëgg ku ko fa def fa ñu koy suulee. Te yaanaa mën nañoo yem ci ñeent yooyu. Bu ko defee ñu tëral ko ci wetuk ndeyjooram. Ni ñuy suulee la wax. Keroog fi ñu tolloon, xam nga foofu la bu ñu waxee yi nga xam ne ku ko defal des ko mbugal ba tollu foofu. Bu ko defee ñu tëral ko ci wetuk ndeyjooram, kanam nga jublu xibla, te ñu tàllal ay cëram, ay cëram ñu tàllal ko, te takk-takk yi nga xam ne moom lañ takkoon ci bopp bi, ci kaw càngaay li, mooy ci bopp bi ak tànk yi ñu dindi ko, wala takk-takk yi ñu ci takkoon ñu dindi ko, mooy te ñu ngegenal ko, te ñu ngegenal tànk yi ak bopp ba yëpp ñu ngegenal ko. Bu ko defee ñu wut bant yu dëgër yu demee ne banti jana, nga xam ne bu ñu ca defee suuf bant ya du damm. Ñu sànge ko pax mu ndaw ma. Bant yu dëgër yi bu ñu ko wutee ba dañ koy sàngee pax mu ndaw ma. Dañ laa waxoon ne la ñaari pax mën naa nekk ñaari pax ba muy saq, pax mu moo xam ne mën naa yaatoo meetar ak pax moo xam ne day sew. Pax mu sew bi nag la ñuy sàngee bant yi, nga xam ne dañ ko ci sàngee ba mu daj nag, ñu wut am ngeer, wala bu ñu amul am ngeer tamit ñu wut ay xob, xob yi demee ne moom yoo xam ne dañ koy sàngee bant ya moom it. Xob yi buñ ko wutee dañ koy teg ci bant ya. Ñu wut am ndox wis ko ci xob yi, ñu wut am ndox wis ko ci xob ya, te bañ koo baril nag, ndax lu muy ëpp. Nañ ko ci wis rek ba nga xam ne boo ca defee suuf dana ko téye. Nañ ko ci wis rek ba xob yi tooy ba nga xam ne boo ca defee suuf dana ko téye, nga xam ne dara du royaat. Mu ne manees na itam tooyal suuf, waaye daa wax nga wis xob ya. Soo neexee tamit mën nañoo tooyal suuf rek tay ko ci kaw xob ya, ñu tooyal suuf rek daa koy def ci kaw xob ya ba nga xam ne boo ci defee suuf, suuf si du àgg ca biir. Ñoom ñaar rek boo ci def baax na. Mu ne buñ defee loolu ba noppi nag ñu suul ko. Mais sopp nañu nag ña ko jege ku ne somp ñetti somp suuf sànni ko ca. Sopp nañ ña nga xam ne ñoo jege fañ koy suulee, ku ne somp ñetti somp sànni ko ca pax ma. Te somp bu njëkk ba ànd ak minha xalaqnaakum, somp bu njëkk ba na ànd ak minha xalaqnaakum, ñaareel ba ànd ak wa fiha nuidukum, bu ñetteel ba ànd ak wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Bu dee jigéen nag, bu ñu ko defee ca pax ma ba ñuy noppi ca tegu bant ya, nañu ca mbuurum mbalaan, nañu ca muur am mbalaan te bañ koo yàggal nag, ñu gaaw. Mu ne sopp nañu itam Mais sopp nañu itam ñu jegenal bàmmeel ba ba mu yëkkati ko lu tolloog ab sebre wala lu ko ëpp tuuti rek. Mu ne sopp nañu itam ku fa teew ñaanal ko ak njéggal ak yërmande. Mu ne ak 40 lixlaas, boo ko ñaanalee njéggal ak yërmande nga jàng 40 lixlaas yu ànd ak bismillahi rahmaani rahim ak ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay salaatu ala nabi yi waay man rek, di tàmbalee ci ñett ba loo man rek nga yéene ko yool ba. Yow bu ñu ko suulee ba noppi itam deesu ko rëdd, deesul nekk ci bàmmeel ba naan dañ cee rëdd Deesu ci sotti am ndox itam.
Waaw.
Ndare nag bu dañoo bañ.
Waaw.
Ndare nag bu dañoo bañ ngelaw di naaw suuf sa. Li fekk bañu ngelaw di naaw suuf sa daal moom dees ca sotti am ndox. Ne bant yi ñuy muuree pax mu ndaw ma nag deesu ko xunut. Ne sopp nañ itam ku taxaw ca kanam bàmmeel ba wax lii: allahuma hada abduka rudda ilayka wa anta a'lamu bihi wala na'lamu bihi illa xayran wa qad ajlastahu li tasalahu fa nasaluka allahuma an tusabbitahu bil qawli sabiti fi l-axirati kama sabbattahu fi dunya. Allahuma axfir lahu warhamhu waraf bihi wa jaafil ard an jambayhi waftax abwaaba alsamaai li ruuxihi wa taxabalhu minka bi qabulin Hasan. Allahuma in kaana muhsinan fadaacif lahu fi ihsaanihi wa in kaana musian fatajaawaz anhu. Allahuma alxiqhu bi nabiyihi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wala tudillana ba'dahu wala tahrimna ajrahu. Mu ne daldi ne ko yow diw doomi diw ba muy ñetti yoon. Ne mu ne ko uskur maa xarajta alayhi min addunya wa hiya shahadatu an laa ilaha illallah wa anna sayyidina Muhammadan Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wa annaka radita billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa bil qur'ani imaman wa anna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. Ne sopp nañu itam ku taxaw fa tolloog bopp ba jàng fa saaru Yaasin, taxaw fa tolloog tànk ya jàng fa saaru tabaaraka. Mu ne sib nañu nag fa ñu koy denc ñu dafa jàng alquran wala ay xasiida wala dafa tudd Yàlla ca kaw, neen ay wala ay xeeti ñaan lu mu mën doon rek. Neen sib nañu ñu fay nekk di ko jàng ca kaw. Lépp lu ñu yaakaar ne ab barke la rek, loo xam ne lépp lu ñu yaakaar daal buñ ko fa defee dana barke rek, neen nañ koy jàng ndànk rek te bañ koo jàng ci kaw. Moo xam alquran ak xasida la wala ay ñaan la wala lu mu mën doon rek, ñu koy bañ a jàng ci kaw te di ko jàng ndànk. Neen dañ koy jàng njàng mu raglu nag, dañ koy jàng njàng mu raglu, njàng moo xam ne moom dara ci ak neexamtal nekku ca. Sib nañu itam ku fa nekk di fa lekk wala nga di fa naan wala nga di fa ree wala nga di fa wax wax ju bari wala nga di fa wax lu jëm ci mbiri àdduna. Lañu fa bëgg daal moo di nga dem fa ngir ñaanal ko ak ñaanal ña fa nekk ak waaru fa, fexe ba waaruwaat fa rek ngir bu àggee bàmmeel yu bari nga gis mu waar la, ak nga xalam fa, ak nga dolli ko fa ak ragal Yàlla. Mu wóor la ne ña nga fekk ñu tëdd balaa yàgg danga leen fekk tëddandoo fa ak ñoom. Ña nga fa gis ñu tëdd fa balaa yàgg danga leen fekk tëddandoo fa ak ñoom, danga fa tëdd ak ñoom diir bu yàgg boo xam ne Yàlla rek moo xam ne mu toll. Loolu moo di njariñu dem ci ay sag ay armeel daal. Nee na li njariñu dem fa daal mooy nga waaru fa rek, ñaanal leen ak waaruwaat fa, ak xam ne daal yàggam yàggam danga leen fekk tëddandoo fa ak ñoom diir bu yàgg boo xam ne Yàlla rek moo xam ne mu toll. Bu ci loolu amul rek ñàkk faa dem mooy gën, bu ci loolu amul rek ñàkk faa dem mooy gën. Yaakaar naa kon mën nañoo yem foofu ba baneen.